Bi mu posé, Modou laa lay interpellé.
Modou mooy kàkk.
Plaisir, le plaisir dans tout ça.
C'est très difficile.
Non, Modou.
C'est très difficile.
Neex neex yi.
Voilà.
Ay aliment.
Donc il y a même pas de plaisir. Hein?
Boo ko dindee ci biir, lan moo fay des?
Sinon Voilà, y a ba relation d'amour à distance mooy thème mu émission bi tey. Mu nekk benn thème bu daw yaram. Parce que c'est un amour qu'on essaie de vivre à distance.
Wallaay.
On essaie d'aimer une personne à distance, une personne boo xam ne tu n'est pas à portée de main.
C'est une épreuve.
Voilà. Nga koy imaginer, mu lay imaginer, wala nga koy gis te doo ko mën a laal. Ok, doo ko mën a sentir. C'est le parfum de voilà, d'un homme ou d'une femme, donc on le sent, quoi.
Bien sûr.
Donc on peut pas le sentir par WhatsApp. Ok, ce parfum boo xam ne sa jëkkër su egsee nga xam ne egsi na rien que si odeur parfum bi. Voilà, maintenant on veut s'en priver en essayant de vivre un amour à distance. Parfois c'est des conneries, quoi. Voilà, parfois c'est des conneries. Donc il y a plusieurs pièges également. Xam nga sànq dama ne amour à distance VIP.
VIP.
Am tamit beneen, quand c'est VIP, c'est facile à contrôler. Donc les conseils que je peux donner aux femmes qui sont en train de nous écouter, moi, avec les WhatsApp, avec les Facebook, avec tous les réseaux sociaux, toutes les femmes sont abordées n'importe comment. Dafa am nag ay xeetu góor nag yoo xam ne fii dañuy nekk dans ci diaspora bi, foog nañu su ñu nee man Italie laa nekk. Kon ça veut dire que vraiment C'est des VIP alors que nguuru ginnaaw la ñu nekk.
Yooyu xewi na de.
Tu comprends? Donc il faudrait toujours enquêter. Mooy lu mu wax ci ba émission bi passé, balaa ngay sëy ak nit, da ngay Parce que soo yàkkamtee rek yàqule.
Enquête de moralité.
Mun nga jël sa billet d'avion dem ba Tokyo. Eh ben Nga fekk ko benn nguunu ginaar quoi.
Bu ko jaree, waaw.
Ah, nga ne man trajet bi yëpp laa def pour venir constater que voilà, il vit dans un studio quoi. D'accord? Donc il faut beaucoup enquêter balaa ngeen si sóobu. Sinon c'est que des déceptions et des jooy. Waaw, góor ñu bëri dañuy nax jigéen ñi ñu nekk Sénégal. D'accord? Ñeen ñi nga xam ne am nañ, soo amee possibilité dem vérifier, demal vérifier ba pare doog a takk.
Mais Ndella, am na ñoo xamante ne xaapet boo waxee loolu ñu ne xëy na kii dafa matérialiste wala est-ce que bëgg na ko, ndax nit boo ko bëggee xëy na lu ne mën nga ko muñal. Am na ñuy nar a gisee noonu.
Mais non, on vit pas d'amour et d'eau fraîche.
ci li nga wax. Ok.
C'est pas catégorie.
Ok.
Dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. D'accord? C'est pas parce que tu es en France, hein, que je vais accepter de t'épouser alors que mënuloo sa jël en sa bopp en charge.
Attanoo sa bopp.
Ah, antanuloo sa bopp, mais si WhatsApp bi nga defar lépp ba mu baax. Taal leen caméra yi, parce que soo leen taalee caméra yi rek di ngeen gis lépp.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Taal leen caméra yi.
Wax nga lu am solo.
Visiter leen appartement yi à distance, di nga xam ndax moom si nguunu ginnaaw la nekk wala fu mu nekk baax na, ndax mën nga fa sëy. Sooy taal du gis lépp, mais soo yemee si vocal rek dinañ la nax.
Léegi nag matérialiste lañ koy tuddee.
Léegi waaw, am na ñoo xam ne dañuy gisante, voilà.
Non, Mais non.
Léegi soo amee jëkkër, nga am jëkkër, xam nga góor il faut mu bari tiitar pour mën a yor jigéen.
Il faut mu Bari tiitar.
bari tiitar. Waaw, góor bu bari tiitar, ndax tout le temps day bëgg jabaram nekk normal, parce que day bëgg xaritam yi bu ñu gisee jabaram apprécier jabaram. Góor bu baree tiitar toujours dafay bëgg invité ay xaritam këram, bu xool jabaram nu muy toogee. Est-ce que non, waxuma la yow.
Dañ ko fi bañ de.
Yow xam nga la Da nga dul far, da nga dul sénégalais.
Dañ ko fi bañ.
Man waxuma yow de, yaa ma yëngal na doo sénégalais. Man waxuma ak yow. Ndoye Bane, tey dalay leer ni yow sa jabar tey Ndoye bëgg nga ko gis, xoola mu jongo ma ba yàqu, takk or yu baax, alimatu xaritam la, bu ko gisee xam ni teg nga ko ci place. Dëggam déet?
Jabaru kan?
Yow sa jabar Mari Baan boo ko ne jàkk xam ni fetewul fóotul. Lii dama la ko dencaloon Ndoye, fii ngay toog di wax nit ñi fetewul fóotul sonnul.
Daa mën a toppatoo jabar ji.
Yaa ngi dégg jabar ji Sama jatal morom daa jongo ba yàqu di takk or fii ba fii.
Jabar dañ koy gâté.
Ndoye sonnul. Kay ma wax la rek léegi nag, boo bëree tiitar da ngay bëgg tout le temps.
Boobu dala ko dencaloon, ah. Dala ko dencaloon.
Voilà, boo bëree tiitar. Ah kay, waxuma ak yow.
Da koo dencoon li nga ma wax de.
Kii da koy bañ, dañ koy bañ ci plateau bi.
Da ngay bëgg toujours di mettre sa jabar en valeur.
Ah bah oui.
Mais mooy li may wax rek.
Nga ànd ak moom mu siggil la foo leen mën a dem bu réunion amee te da leneen. Tey buuba mii tey bu ànd ak jabaram bu réunion amee, Njuusu Nduur ñëw ak ñoom ay da ñëpp ñëw, day bëgg moom it jabaram kenn du ko gën.
Maa la wax
Talon ya lay toog parfois ba da ngay xaar ba benn moment bi ngeen ko dugg sil. Non, góor il faut que mu bëri tiitar pour mën a yor jigéen. Loolu baax. Xoolal tonton kamu rek day sañ, xam nga ne kii du àndoon ak tey benn jabaram day bëgg kooku def ba mu baax.
Waaw.
Moo yaa ngi nii toog, kenn gënu laa bëgg lu neex.
Xanaa jëkkër joo gis.
Lu neex nga bëgg de Modou.
Yaa ngi duggati ci Modou gi.
Non, da nga bëgg lu neex yow, mais di nga bëgg sa jabar nag Modou gën a tooy ci sa jabaru xarit yëpp nag.
Waxal rek loo àjjana la li maa ngi ci yow de. Bilaay walaay.
Man de préféré naa.
Alors nañ jox
émigré bu nekk ci ngunu ginaar Europe, tabax fii këram gu baax, dugal ci jabaram. Moo ma gënal ko émigré bu defar fee ba mu rafet te amul sax terrain gu mu yor Sénégal.
Ndax fële dafa dem pour wuti.
Préféré naa.
Da ngay gis ñu def 20 ans.
Bëgg naa émigré boo xamante
30 ans,
Lu am solo dëgg.
Bëgg naa émigré goo xamante ni ci nguunu ginaar la dëkk. Fa mu dëkk sax, yow boo fa demee, ku mel ne man bu fa demee du fa xej. Waaye mu ngi fi tabaxal di jabaram ak yaayam château. Bëgg naa boobu émigré.
Su ko defee te ñëwul nag.
Yaa ngi may dégg? Bëgg naa loolu Mais
Su ko defee te ñëwul nag.
Maanaam day économiser.
Xam nga nag bi ngeen wax yéen ñëpp, Alima dafa noppi déglu.
Mais il faut ñu koy poser question.
Waa léegi waa xaaral, nañ ko bàyyi mu daaneel, nañ ko bàyyi mu daaneel.
Su tabaxee château bi. Dugal fa jabar te ñëwul nag.
Réflexion Nañ ko bàyyi mu daaneel. Alima, demal. Te dafa fas
Man kurpeñ damaa yemb lool, damaa xam lool.
Brassard bi day wadd, waaw.
Non, man kurpeñ moo ma yem, moom daf maa yemb lool daal. Te li nga ma sori moo ma arrangé wul. Gis nga yow Pendo moo ma tooñ. Dama ne li ma wax dafa leer te dama koo teg fu wóor.
Waaw.
Waxuma que ni nekk nga fa 10 ans ñëwoo, waxuma côté boobu, loolu tontu naa ci ba pare. Dama ne bëgg naa émigré gu fi tabaxal jabaram ak yaayam château. Dëkk ci ngunu ginaar di ko ñafe. Moo ma gënal émigré gu fi amul terrain, nekk ci château fële ca Europe.
Dëgg la.
Amul sens.
Loolu dëgg la moom.
Ah, ki nekk château d'Europe kay na fexe jabar ji ñëw.
Amul sens. Yaa ngi may dégg? Amul sens.
Lan mooy amul Kii di enjoy, di dund dundam.
Xam nga lu tax amul sens? Waaw, xam nga lu tax amul sens?
Moom mu toog.
Xam nga lu tax amul sens?
Arrêtez.
Nit mën ngaa dund sa dund te dëkkoo ci kër gu rafet te dëkk jàmbur ga. Location nga fa nekkee. Boo fa liggéey ba am ko it, bénéfice la. Waaye location wu jàmbur loo koy defaree di ko organiser, te yow sa jabar ak sa yaay ñu ngi ci location seen ginnaaw, te nga ne da ngaa génne émigré ji. Kooku nañu wax, gis nga, wax dëgg bu jotee nan koy waxante. Yaa ngi may dégg? Non, déggoo ma de. Non Pendo, fi ma waxee damaa bëgg nit ñi tamit, gis nga, nañu bàyyi di wax rek pour wax dafa neex. Nañu wax dëgg, dafay am solo ci waxtaan. Dama ne nanguwuma émigré bu investir ay millions yi millions yi Europe, defar kër ba mu rafet, ne dëkkuma ci nguunu ginaar di wonew, tey amoo terrain sa dëkk. Nanguwuma ko.
Dëgg la.
Même bu dee sa village la, am fa terrain boo tabax, ku ñëw ne ah, kii kat këru jëkkëru diw la, ah, kii kat këru doomu diw la.
Sagal sa bopp, sagal sa famille.
Bu dee say moyen may na la ko.
Waaw, soo fa dugalee jabar te ñëwoo.
Moo ma gënal Moo ma gënal. Non, waxuma la ñëwoo.
Waaw, léegi Pendo kii.
Waxuma la ñëwoo. Waxuma la ñëwoo de.
am solo. Waaw, li nga wax noonu c'est un fait.
Waxuma ñëwoo de.
Kenn werantewu ko.
Li nga am na solo.
Ñëw bi gis nga ñëw bi Bu ma félicité.
Li nga wax maa ngi ci am nga solo. Moodu Moodu xoolal.
Ñëw bi gis nga Mu di ma félicité, dama ne gis nga ñëw bi.
Li nga wax lu am solo.
May ma ma daaneel yow Ndoye Bane.
Bàyyi ma diw la bër bi rek.
Bu ma ko diw, may ma ma daaneel.
Waaw, ñëwal.
Gis nga question de ñëw beeg toog bi. Xam nga problème bi fu mu amee? Ki am këyit te buggut a ñëw. Xam nga dafa am ñoo xamante ne danoo am këyit toog, am nañ këyit toog fa, dañoo bëggul ñëw. Aha, ak kabari am na ñoo xam ne am nañ seen këyit ak seen lépp, bëggunoo ñëw. Am na ñoo xamante ni ba ñu demee, këyit a leen yóbbu, dañoo yóbbaale këyit.
Wala bëgguñu yóbbu soxna
Waaw.
Dëgg la.
Ñu nga fa toog plus de 10 ans, 15 ans, ñëwuñu, gëstuñu seen i kër, gëstuñu seen baay, gëstuñu seen yaay, gëstuñu keneen. Takk nañ fa jabar, nekk nañ fa te bàyyiñu xel ki ne si ginnaaw. Nangu naa am na ñoo xam ne fii nañ bàyyi jabar, dem am fa këyit, nekk ak tubaab ba, xamaluñu tubaab ba ni ko am naa jabar Afrique. Dañuy nëbbatu. Tubaab ba xamul ne ñoom am nañ jabar bu ñu bàyyi Afrique. Mun nañu bu demee sax ba nu ànd ak tubaab ba ñëw, yow jabar ji dañ naan la suñu rakk la wala sama cousine la wala sama lii la. Amul lu ko gën a métti. Xam nga loolu yëpp mooy indi góor ñi nga xamante ni dañuy émigré di wax naka sodul noonu, du ñu wax dëgg, dañuy wone indo di jouer kaboy. Imaginel nga takk doomu jàmbur, bàyyi ko ci ginnaaw, mu lay muñal di xaar nga dem, am nga këyit, dem nga ne da ngay uti këyit fee bu am la. Ñu bëri tubaab la ñuy utee këyit, ñu ci bëri dañuy takk tubaab pour ut am këyit, wala ñu takk fa koo xam ne am na këyit pour ñu am këyit. Léegi buñ ko fa amee, au lieu que ñu xamal ko ne suñu ginnaaw bàyyi nañ fa jabar, du ñu xamal nit ki ne ko si ginnaaw bàyyi naa fa jabar, am nañ këyit, nekk nañ ak moom, moo waral ñu fay toog 10 ans, 15 ans, 20 ans, du ñu ñibbisi, parce que xam nañ ne buñ déparé pour ñëw dinañ ànd kooku, kooku na leen topp, ndax tubaab dafa sob nan ma jékkal, dina la topp. Léegi bu toppee, bu ñëwee dina xam ne yow kat bàyyoon nga fi soxna. Problème yi démarré. Moo waral ñu bëri di toog émigré, am këyit, toog fa di gëmloo ne amuñu këyit te boobu am nañ këyit.
Mais des fois sax yooyu boo ñëwee sax soxna Si dañuy def moom ndeysaan, bu nekkee koo xam ne xëy na voilà dafa bëri yërmande, day jouer le jeu.
Dañuy ñu bëri dañ koy jouer.
Mel ni rakkam wala mel ni magam présenté ko.
Ñu bëri dañ naan la waaw mais sama rakk nga, parce que kii moo nu yor. Loolu fa la intérêt bi ñëwee.
Voilà.
May ma ma wax.
Foofu la intérêt bi ñëwee. Du ma la may, danga may may ma daaneel bii, da ngeen ma koy may par force.
Jëlal.
Foofu la intérêt bi ñëwee.
Jëlal.
Intérêt bi mooy waral que ni yow nangu nga déjà, yow nit ki takk na la, bàyyi la fii ngay souffrir, loolu benn la, ngay muñ lu neex ak lu nakar, ndax nan ma jéggal, ñëpp xam nañ ne neex neex boo xasee ba xam ko mënoo koo muñ. Nan ma jéggal ci kanam. Ah, muñ bu yàgg, muñ bu yàgg, muñ bu yàgg nag Pendo, xanaa bu boobaa day fekk nag ñamoo neex neex bu baax bi.
Déedéet waay.
Nan ma jéggal, waaw, may ma ñëw, waaw, may ma daaneel.
Loolu ngeen di wax am na
Doo ko mën a xaar ay.
Ati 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 at ngay xale bu ndaw. xamoo dara.
Am na dëkk boo xam ne boobu musa dem doo ko nam, man mënoo nam Michael Jackson te xamoo ko.
Waaw, mais loolu bàyyi la boo ko ñamee. Waaw, mais soo ko xamee laa wax, Pendo, kañ ngay déglu? Soo ko xamee laa wax.
Muñ bu yàgg boobu ngeen am na jigéen ñoo xam ne mën nañu muñ loolu ak yow.
Waaw, baax na, ñoom Yàlla may na leen kon. Yàlla may na leen loolu. Léegi nga toog fii, yow nga dem émigré ji, sa jëkkër takk wax nag yow sax ñu ci ëpp dañ koy waxante ku jigéen ki ne ko fii métti na, aw ma kayit, est-ce que du ma takk kenn mu may ma kayit et tout et tout et tout. Yow nga d'accord. Léegi takk na ko, xaalis bi ñu lay xëpp yow rek ñor na la. Nga xëy di sañse, ñu naan jëbëri diw, macha Allah, jëkkëram émigré la, am na lii, am na la, te yow xam nga ni takk na fa tubaab, nga nangu ko. Tubaab bi bu ñëwee yow sax doo aaye. Imaginer lu gën a métti, sa jëkkër jóge Europe ñëw ànd ak jabaram ñëw nekk fi vacances am yëpp, du aaye ak yow, wala buy aaye ak yow da koy sàcc naan la yow rakkangam lii, mais yow xaalis bi rek moo la si ñor.
Ana li ci metti?
Jërëjëf Alima.
Kii suuf kan moo ko teg ci boppam?
Waaw, mais ku jigéen ki.
Waaw, léegi Lii ana wax ji?
Mais loolu laa la wax. Moom laa la wax, dama ne la ku jigéen ki loolu yëpp dafa am
Yow yaa nangoo toog ñu teg la rakk bu ñu ñëwee nga toog parce que ñu ngi lay dundal. Léegi à qui la faute? Ku góor ki dafa benn Waaw, ku góor ki yoonam lu si nekk.
intérêt, mais ku góor ki
Yow yaa nangu su ma indee sama jabaru tubaab nga nekk sama rakk, mais kon lan laa la teg man? Yaa ko nangu.
Vraiment.
Dama ne fii lu fi waay
Mais boo jëlee nga wax ak yow ci tera njëkk ak teraanga ne la xam nga ne kii moo ñu yor wala xëy na
Mais Modou.
Kii moo ñu yor si
dafa am peut-être li tax ma def lii.
Moo tax ma am këyit ba ma mën a ñëw ba ngeen mën maa C'est ça.
Moo tax ma mën leen yor fii, moo tax ba ma ñëw, xam nga ñu def dugal la ci benn situation bu
Problème yi
Yow ku jigéen ki nga nangu, amoo xel.
Non, après ak
La tricheuse bi, xam nga kan mooy tricheuse bi dëgg? Ku jigéen ki. Waa ji wax na la, fenn la, nee na dama am jabaru tubaab moo may jox, ma lay jox. Yow yaa ñàkk fayda Yow mi jigéen, yow yaa ñàkk fayda, xaalis sa xaalis jëkkër bi wala sa jëkkër di jox di jóge sa moroomu jigéen.
Yow xaalis bi la fay téye rek moo la fa ñor. Vrai.
Yaay La bu la bu ma xañ sama teraanga.
Non, mais attends, arrêtez.
Waaw.
Waaw.
Doo tax.
Des fois ñu ànd ci ne la fexeel ba bu ñëwee, fexeel ba bu ko jege.
Dëgg la.
Bu ko may dara, yow ku jigéen ki nga nekk ay ati at.
Góor ki foofu deful dara.
Léegi nag ñu ci ëpp nag duñ souffrir de. Gis nga ñu jigéen ñooñu nga defe ne ñu ngi souffrir. Ah non, ñu ngi xappi seen xappi. Ñu ci ëpp souffrir ñu de.
Ah bon? Ah.
Ñu ci ëpp nii. Ah mais attends, nanu waxante dëgg-dëgg la Yàlla bëgg, xam nga góom nag. Ah góom booy dindi bandaas.
Ali, sa yaram tàng na.
fekk yaa ngi koy def ndànk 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 ndànk. Muy gën a saf, nee ko nii rek mu deñ.
Jeex na.
Bandaas ci ah non, taaluma. Damaa wax dëgg.
Alors, nañ jox
Ñu ci ëpp, non, foog ma tàng parce que émission bi dafa am importance trop. Tey jii nii dafa war a tàng. Ñu ci ëpp nag noonu nga gis leen ñu ne nemm rek toog ca kër ga, nga naan ndeysaan jàmbaar la de jëkkër ji moom. Wax dëgg Yàlla, da ngay ñëw vacances ànd ak sa jabar, ngeen di def fii, ngeen di def dara fregew ko, mais mu ngi faju. An arrêté.
Jërëjëf.
Mu ngi faju.
Nañ jox
Dara fregew ko, c'est vrai, mu ngi faju.
Mais est-ce que xam ngeen ne tubaab boobu ngeen di wax, góor bi su ko waxoon dëgg, amaanaa lu muy dund ak jabaram ji du ko dal.
Waaw.
Jigéen jigéen rek la. Dëgg moo yor sëy, dëgg moo yor xaritoo, dëgg moo yor relation. Gis nga góor ñee ngi dugg ci tooxi doon yoo xam ne amaanaa bu ñu doon wax dëgg.
Billaay dëgg la.
Dëgg la.
Ndax
bu ngeen a bëgg ku leen di fen de. Ñooñ ngeen gën a nopp.
Waay bilaay.
Waaw, nañ leen ko bàyyi mu continuer ngir Yàlla.
Ndoy ban du may kenn yow kii nii Veeram yi.
Dafa tàng.
Non, loolu ay jingal la ci biir rek.
Waa ay ca bismillah. Jëngal kay.
Yenn saa yi dafa am situation yoo xam ne dafa compliqué. Mais man li ma gëm te am ay xaritu tubaab xeet bu ne muy foo ko mënti natt nag ci àddina bi, mais jigéen boo koy wax dëgg, amaanaa dëgg boobu moo lay sauver. Mais bu fekkee ne yow da nga jàpp ne tubaab du wujje, mais da nga juum.
Tubaab yee gën a mën a wujje fi mu toll nii.
Parce que nit moom nee ko rek.
Dañuy defante de.
Man dama am jabar dëkk ba, gis nga bu ñu doon commencé loolu.
Problème du am.
Doo xaar ba dugg ba sori ba ngeen commencé sori nga ne ko man de dama am jabar, day tas. Mais début bi nga xamee ni kii commencé na la bëgg te yow commencé nga ko bëgg, ci nga koy teg mu leer.
Waaw.
Nga ne ko man dama am jabar.
Kañ lay doon?
Wallaay.
Doo am kayit.
Ki ne xam nga kañ lay doon? Xam nga kañ lay doon? Na fekk tubaab bi bëgg la yow. Daw ñëw ci yow, boo ko waxee du problème, mais yow bu dee yow nit ku ñuul ki yaa daw ci tubaab bi. Non, kaay ay droit am ngay topp ni benn par benn.
Mais looy daw?
Waaw, moom laa la wax, dama ne la.
Xaaral ba nit ñi.
Am na tubaab yoo xam ne seen i jëkkër ñemu ñoo ñëw Sénégal seeti seen i famille. Ñemew ñoo ñëw fii seet seen i jabar.
Jërëjëf.
Parce que dem nañ ba xam ko.
Dañu sàggan.
Waaw, moom laa la wax. Ne la carrément yow mi nga xam ne yow nit ku ñuul ki yow la tubaab bi daw ñëw ci yow. Xam nga tubaab yoo xam bu ñu gisee nit ku ñuul dañuy daw. Léegi tubaab bu ñëwee boo ko tegalee moom li nga ko tegal ndax bëgg na la, loolu lay nangu. Waaye yow boo dawee pour naa dem ci tubaab bi ndax ma am ay këyit, loolu tubaab bi teg nga tegoo.
Danga koy tegoo bu ci bu leer.
Du
ci bu leer ayca. Voilà, donc Ndoye, ci yow laay ñëwaat.